Khalil TV mbokk yi, seen YouTube bu bees tax bu leen dikkal, fas yéene ñëw nag ànd ak yéen ci ay programme yu doy waar yu mucc ayib na ci lu jëm ci wàllum politique, débat, société, religion, culture, sport. Mbokk yi, yëpp ay programme li yoo xamante ni fas yéene nañoo ñëw ànd ceeg yéen. Khalil TV di Pan African TV bi nga xam ne mbokk yi moo leen ñëwal ci jamono. Kon nag mbokk yi, dee leen abonné, waaye itamit dee leen koy partagé. Bul fàtte nag bouton notification bi nga xam ne moo lay may saa su nekk suñu bépp vidéo bu ñu dugal di nga ko mën a jot ci saa si.
Jërëjëf gars yi, kon dañ leen di nuyu, di leen bëggee, di leen ziarati yéen suñu mbokki internet yëpp fu ngeen nekk ci àdduna gi war nga kàpp, ñu ngi leen di bëggee baax a baax. Assane Diouf mel ni mi woon moom la kenn xàmmeetul ban casquette la sol jamono bi ñu toll nii. Ñi ngi naan dafa léegi dafa jéggi liggéeyu jàmbur, ñii naan kàkkatar du ko wàll jikko. Nit ñi daal ñu ngi ko koy mele ne façon melokaan bu nekk, ndax li ko waral mooy soppeeku bi nga xam ne moom la soppeeku ba après sax ci xeex bi nga xam ne mu ngi ko doon xeex, mu nekkoon xeex bu cohérent diggante moom ak ki nga xam ne moo nekkoon Macky Sall. Waaye mu mel ni ki jamono bi ñu toll nii daal, kookee di Assane Diouf, xel mi daal dafa mel ni lu ko réer, ndax ay waxam benn méngoo wut ci ak moroomam, te ba tey sax doo mën a comprendre lan lay défendre ak li tax muy xeex lu mu doon. Loolu waral nag bi ko ñoom saa njóogu dalalee fële ca Walfadjri TV, mu mel ni ki nag amoon na jàkkaarloo xuloo bu tàng diggante moom ak Omar Gueye. Dañuy ñëw ñu ànd ak yéen ci vidéo yooyu, waaye ñu ngi ñaan ngeen bàyyi ko xel bu baax te déglu ko ak xel te bañ ko dégloo xol, te jàngat waxe ki nga xam ne mooy Assane Diouf yi dina leen jox ngeen mën a xam kii li ko dugg lan la, wala li waral coowam lu bari lii lan la, wala ndax dañ koo liggéey, wala ndax dafa jéggi liggéeyu jàmbur comme ni ko gars yi di waxe, wala daal wala daal wala daal. Anyway, lu ci mën di am lu nekk, wéy leen di continuer di abonné ci Khalil TV, di ko aimé, di ko partager saa su nekk mbokk yi.
Non, jubbanti leen, jubbanti. Yow mii sax dañ lay jubbanti, parce que xam nga réew dafa nekk benn affaire boo xamante ni nit ki boo ci dee xeex, bul ci xeex pour sa poche, wala nga di ci xeex pour xam nga li ma la wax, position wala lu lay jariñ suba. Yeah, parce que man dama gëm ne Sénégal gi dañu am fu ñu jaar, te fi ñu jaar mooy maam Borom Touba dafay xeex, maam Alaaji Malick xeex fi, maam Limaamu Laay, maam Baay Ñas, te xéewal ya fekkewuñu ko. Kon ñun war nañoo mën a xeex pour suñuy sët te bañ a xaar ay xéewal. Man Assane Diouf, loolu mooy sama combat, parce que man ki may waate damay roy ci moom. Te man Serigne Bamba rek laa gëm, gëwma keneen ku dul Serigne Touba. Loolu moom amul sax wax, du kenn nag kuy dox wala kuy yëngatu ku ma gëm ku dul Serigne Touba. Voilà li nga xamante ni ñoom dañ koo liggéey, te man may toog di waat naan barke Serigne Touba. Yee dafa am lu mu bon bon, mënumaa jël lépp, mais li ma xamante ni moom mooy li ëpp importance nga xam ne daan na ko xeex te mu jëm ci wàllu liberté. Moo tax may la combattant de la liberté, parce que Sëñ Touba dafa xeex ci suñu liberté ñun. Bu du woon moom, kon heure bii ñu ngi ci nooteel.
Ndax nee na Sëñ Tuubaa lay roy, te Sëñ Tuubaa ci loolu la yàlla xeexoon. Waaye Sëñ Tuubaa dafa cohérent woon, moo waral mu jaaxal tubaab bi, moo waral mu xeex ak tubaab bi ba am ndam te mas sa yëkkati li nga xam ne mooy ngànnaay. Ne bu ñu xoolee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xare na ay yooni yooni yoon, saxaaba yi xare nañ, waaye yeneen i kilifa diine ba ci Seex Omar Fuutiyu Taal ak kilifa yu bari xare nañ. Waaye mu mel ni ki kon kii di Assane Diouf daal ba tey ay waxam cohérent wul ak boppam. Moom si xaw a jaaxal nag, nee na nag nguur gi daf leen di jubbanti. Waaw, loolu nag lu baax la nag. Waaw, nit moom dañ ko war di jubbanti, te nag jubbanti moom du wees ala kulli haalin. Waaw, nit moom fekk fàddooguloo moom jubbanti du mën a wees, ndax te njuum te moom mënta ñàkk, ndax doomu aadama bi Yàlla moo ko bindee muy juum, kon kenn matul. Waaye nag sooy jubbanti day fekk nga jub. Waaye tey kookee di Assane Diouf, su ngeen bàyyee xel noonee nga xam ne noonu la jàkkaarloo woon ak Macky Sall, ak kàddoom yi mu daan yëkkati ak engagement yi mu jëloon daan ko yekk neen ci ñenn ci ki nga xam ñi nga xam ñoom ñooy sëriñ si, waaye ak xeex bi nga xam ne mu ngi ko doon xeex. Tey nag mënatuñoo xàmme Assane Diouf. Ma jàpp ne nag moom bu fekkante ne dafa cohérent ak boppam sax, ñu jàpp ne à la rigueur mën naa jubbanti ñi nga xam ne ñoom ñooy pouvoir fi nekk actuel. Waaye ñi bëgg a jubbanti ñooñ dañoo cohérent, te moom cohérent wut ci boppam, ndax waxi démbam ak waxi teem dafa wuute, waaye jëfi démbam ak jëfi teem dafa wuute.
Am na sax lu ci gën a yaatu ci biir waxtaan bi su ngeen ko toppee, waaye ba tey nañ continuer ñu déglu ko. Waxtaan bi jeexul de, diggante moom ak Omar Gueye tàngoon na te metti woon na lool. Nañ ko bàyyi xel waay.
Parce que xamoon nan Assane ci benn façon bi muy xeexee bu virulent, mais ak ñii xeex ci ban façon?
Xam nga, man sama xeex bari na ay diingat, mais Yàlla dafa def Assane Diouf xeex na ba xeex bi am ndam tey, te li ëpp lu brillant comme ni nga ko waxee ci sama kaw la dal. Man maa dem kaso, man lañ tuur sama deret, man lañ damm sama tànk, man lañ dajj sama kër, man lañu, man lañu, man lañu, mënuma laa limal lépp. Fekk na la fi.
Yow lañ jëlee sa teraanga indi la fii.
Man lañ jëlee sama teraanga tam indi ma fii. Mais ba tey ci xeexu Assane Diouf moo indi ndam li Sénégal am tey, mais kenn ku Yàlla bind mosoo cee jële baaraam bu rëq wala nga faatu ci.
Non, boo waxee loolu, ñi ci dee ñàkk seen bakkan dajoo ci lu kenn daju la.
Non, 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 defal ndànk.
Bu dee ay blessé am na.
Bul boole, non, dafa am ñu woote woon loolu, man mosuma woote loolu.
Loo woote woon yow? Man li nga doon woote moo gën a grave.
Man dama doon jàkkaarloog saa mu wóor ma ne am na lu ma def, ma mën a gàddu yat wala jaasi wër ko, fekk ko fu mu mënti nekk. Mais du ma ko def, dama koy wax li ko gën a naqari, loo xam ne bu tëddee dina ne waa ji lii mu ma wax, lan moo war a tax mu wax ma ko.
Loolu violence verbale.
Waaw, violence verbale moo ma gënal bakkan yu tuuru. Violence verbale.
Mais violence verbale mooy jur violence physique.
Non, non, gëwuma loolu, non, gëwuma ko.
Parce que ki nga waxal dënnam tàng mu jug mer ci loolu moo la yóbbu nga egg ci beneen niveau pour mën a xeex ak moom.
Dafay fekk.
Parce que nit ku ne yow sa làmmiñ ngay xeexee, mais kii xeex ak yow lan la yor? Ba mu la waree tëj da la tëj, bu mu la waree dóor da la dóor.
Dafay fekk kooku nekk nit koo xamante ni li nekk ci Assane Diouf nekkul ci moom, mooy doon démocrate. Man bu fekkee ne am naa sikk, li ma la wax déggoo ko, dama ne saa mii bu fekkee daf ma def dara, ma war a jàkkaarloog moom. Am naa possibilité jàkkaarloog moom te du ma yëkkati jaasi, du ma yëkkati leneen. Mooy lii Yàlla moo ñu ko jox pour ñu jàkkaarloo ci. Mais joxuñu doole pour ñuy reyante wala ñuy xeex, mais mën nañu communiquer. Communication mooy démocratie, te communication lépp a ngi ci biir. Parce que tôt ou tard, ana ñi doon dóorante ay jaasi, ana ñi doon toj, ñi doon taal, ñi doon, ñoom ñoo dugg ci roq toog waxtaan ba tënk li ñuy tënk, jàmm dellu si waat Sénégal. Lan moo tax commencé wuñ ko?
Waa, xam naa nag sama doomu baay bi mu jàkkaar lool moom, tuwaar fakkaala, macha Allah, xam naa ne moom ku am dégg la, tu am galañ la, te xam naa ne moom dina ko tontu tontu yi saf sàpp. Waaye dégg ngeen day Assane Diouf li mu wax de. Xam naa ne gars yi, yéen ñi may déglu daal, gëm naa ne, yaakaar naa yéen di ngeen ma ci gën a am dégg-dégg bu gën a leer daal, parce que yaakaar naa yéen a may gën a comprendre. Man nag mënumaa comprendre Assane lan lay wax, parce que wax ji daal mënumaa comprendre bopp beeg génn gi lan la quoi. Yaakaar naa li dee ci ay bakkan, li Ousmane Sonko daj, fi mu jaar yëpp, Assane Diouf nee na moom xeexam bi li mu ci daj. Waay waay, ndeysaan waay, yaram daw na kàkkatar. Noonu nit daal day soppeeku, àdduna doy waar. Non, lii la Olof di wax naan daal àdduna moom la Abdou Guité Seck woyoon, àdduna bëccëgu weeru koor la, fekk jant bi soobul, fekk jant bi soowul rek jiw bu mënta wees. Waaye daal dund gu sotteegu lu nekk a ngi ci biir, waaye àdduna gu jeexagut, melokaan gu nekk mën nga koo wecceekoo ba jaaxal say mbokk. Loolu de dama ragal ne daal moo dal suma waaj. Yàlla na ko Yàlla yërëm waaye te indiwaat ko. Waaw, xam nga moom Assane ba tey wax na moom xeex bi mu doon woote, wootewul woon xeex pour bakkan rot si. Nee na daal xeex communication. Waaye yaakaar naa borom xam-xam yi dañuy faral di dégg ñuy wax ñu ne yonent Yàlla Muhammad jàngaloon nañu, soo gisee lu la naqari da ngay jóg nga faj ko, soo ko mënut nga daal di ci wax ak sa làmmiñ, soo ko mënut nga door ko muñ ak li nga xam ne moom mooy sa xol. Ma yaakaar ne nag nit ki nag moom bu fekkente ne nag yow da ngaa nekk ci dëgg, bul ci ragal a wéet. Boo xoolee xare yi daan am, yonent Yàlla Muhammad mësta ñëw attaqué ñenn ci xëy rek teg ko ci yaama neex, waaye da ngay dem ba sës nga xam ne fii xeex mënu fee ñàkk, nga doog a jóg jàmmaarloog say noon. Ousmane Sonko nag foofee la tolloon ak Macky Sall. Kon Assane Diouf bu bëggee ñëw wax wax yi, man dina ma jaaxal daal. Assane Diouf li tax muy wax ak ki muy waxal kan la, ak tamit daal lan moo ko dugg ba tax muy wax wax ji daal, parce que wax ji yoonu maanaa daal, wax dëgg Yàlla daal, nit ko ànd ak sa xel daal War nga koo xàmme quoi, ba soo koy wax nga xam ne yow li ngay wax ni yenu na maanaa, nga wax ko. Su yenuwul maanaa nag, nga xam ni man lii may bëgg a wax yenuwul maanaa, bul ko wax. Mais ba tey jaxasoo gi mu jaxasoo de, mun ta wax ak Omar Gueye ba Omar Gueye mën a comprendre li Assane bëgg a wax lan la, ndax li ko wax mooy wax ji ci boppam moo cohérent. Ndax gis nga nit ki soo bëggee oppose sur oppose, nii rek lay demee. Yow ànd nga ak ay nit, àndal ak ñoom, waaye ki nga bëgg a oppose tamit, ay ndeysaan, bul yàkkamti, njuumte du wees. Te ñi fi nekk ni ay nit lañu rek, matuñu de. Mun naam dinañ def erreur yoo xam ne dina tax nga mën leen a critiquer, te su boobaa nag oppose bi day daal di yomb nag. Waaye oppose pour oppose rek, lii rek la lay yóbbee. Wax wax, maanaam wax ju wax wul rek ngay wax, wala wax ju waye di, wala yow sax nga waye di sa dëgg bopp, sa jëmmi bopp ci li nga xam ne mooy penc mi. Kon ba tey rek Assane Gueye wala sax Assane Diouf ak suma doomu baay Omar Gueye.
Mais ànd balay baax laale day jiitu.
Non, la d'accorduma ci loolu. D'accorduma ci loolu. Loolu waxu sénégalais la.
Mais Assane, kañ nga pacifique nii? Xamewul la lii.
Non, man dama mës a pacifique.
Comment?
Ci lépp, parce que xamuloo ma. Mais man dama mës a pacifique. C'est que nag boo ma tooñoon tey, bu ma jàkkaarloog yow, ñu ne kii moom moo gën a bon ci Sénégal. Mais duñ ma fekk ma yor jaasi, duñ ma fekk ma yor paaka, duñ ma fekk ma yor dara, mais dinaa teg ci sa der bi loo xamante ni yow boo tëddee.
Looloo gën a bon.
Non, loolu gënul bon, parce que li may wax dëgg lay doon. Fii lépp lu ma fi mës a xam nga lan moo gën a neex ci Sénégal, ah. Fii ñi fi jaar ñëpp yóbbu nañ leen VAR. Mais Assane Diouf, demal ci VAR bi, lu ma fi waxoon rek mi ngi ci taabal ji tege. Lu ma fi wax moo
Mais jamono yi da ngaa noppi, ñu bari ne amatoo loo wax.
Ak maa koo bari le.
Xeex bi bi ngay jug di ko xeex, kenn xeexu ko. Loolu dala koy nangul.
Waaw.
Bi ngay sacrifié wu fii, ñu bari danoo def tekk.
Te muy dëgg.
Mais li naan yow da nga rend ba ca genn ga, fàtte genn gi moo la dal.
Loolu mooy sa xalaat, mais.
Parce que danoo dem ba jub élection. Ñu am benn objectif. Mooy jële fi président de la République Macky Sall. Nga def virage boo xam ne 90 degrés, kenn comprendre lu Assane def.
Lan mooy virage bi?
Virage bi mooy danoo jël un projet. Mooy le projet de Pastef. Le candidat le mieux placé mooy Sonko. Mënatul jàll, mu tànn Bassirou Diomaye Faye. Déggoon naa fi sax ngay dingat ni le choix wu Diomaye. Mu mel ne choix wu ñoom Khalifa Sall ak Taxawu moo la gënoon a intéressé.
Yes.
Ñu bari jaaxle ci choix boobu nga def, mooy Assane nan la mën a xeexee lii? Maanaam ñu dem ba jub Màkka, Kaaba ga war a aj, Assane dëpp moom jaar neneen.
Est-ce que man Omar, bi may xeex Non, defal naa.
Léegi yow choix boobu noonu, est-ce que regretté
Est-ce que man bi may xeex dama doon xeexal Omar kese, wala dama doon xeexal saa kese, wala Sénégal laa doon xeexal? Sénégal laa doon xeexal. Te xeex bi ma doon xeexal Sénégal, ah, Khalifa Sall ci la bokk, Barthélemy ci la bokk. Te Barthélemy moo gën a taxaw ci xeex bi, Khalifa Sall moo gën a taxaw ci xeex bi, parce que man bu may xeexal Sénégal, ci ay jëf laay xeexale Sénégal.
Jëfuñu fi lu Sonko.
Non, defal barki Seydina Mohamed, buñ fi jëfee taabal ji, Sonko jëfe fu lii lu dul wax.
Ñoom Barthélémy.
Billaahi wallahi wa taalaahi, Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, li Khalifa Sall def fii Ndakaaru, def ko ci état Sonko.
Non.
Non, defal, non, defal, non, bàyyi ma ma wax nag, da nga may bàyyi ma wax.
Bi ñu tollee ci xeex bi di xeex.
Non, moom laa lay wax, da ngay déglu, da ngay déglu. Bul ma
Mais Khalifa bu mënoon dara ci Sonko wala Barthélemy, mais 2019 dañuy fexe ba bokk wala ñu fexe ba seen nit bokk. Mais 2019 Matin da leen foxtan, jatang leen, takk leen, dugal ci kaso. Sonko mi xeex nga ni dafa négocier waxtaan. Waxtaan boobu jural na ko mu nekk au pouvoir. Kon kooku tey jii moo am ndam ci kaw Macky Sall.
Xam nga yaa ngi tënk sa bopp ci wax. Da nga ne Assane Diouf da ngaa tàmbali xeex boo xamante ni du foofu nga commencé.
Nangul naa la ko.
Nangul nga ma ko. Kon gëm nga ne maa tàmbali xeex bi.
Waaw, bi ngay
Man maa ubbil samay rakk bunt pour ñu jaar ci loolu, xam nga, mën a xeex.
Mais le mérite de Sonko Diomaye boo ko bëggee effacer, Di ñu indi Khalifa wala Wala benn
Non. Non, defal naa. Amuñu benn mérite bu dul sénégalais yi. Sénégalais yi ñoo am mérite. Man bugguma Sénégal ak fii mu toll nii ñu bëgg a jël xeex boo xamante ni ay junniy nit ñoo ko xeex, ay 50, 80 jeune dee ci. Ousmane Sonko du xaram, du bëyam, du lennam lu ci faatu, lu dul toog jàkkaarloog Facebook am wax ak sénégalais yi. Keneen def ko, jàngale ko, man def naa ko, saa mii def na ko, keneen ku dul moom def na ko. Yàlla mooy fal.
Mais leadership.
Non, may ma ma daaneel, non, may ma daaneel.
Leader bi porté woon le combat.
May ma daaneel, may ma daaneel, may ma daaneel. Yàlla mooy fal. Yàlla moomu moom, bruit bi mu indi yëpp ak ñi ci dee ñëpp, xoolal, teewul suñu borom da ko rocci teg ko fële, indi Joomaay te xalaatoo woon ne mooy nekk président. Loolu mooy xeex bi. Yaa ngi dégg?
Loolu mooy xeex bi. Ba pare li ngay wax nii naan lu mu fi jëf ak Ousmane Sonko, Ziguinchor dafa raw Ndakaaru ci ay jëf. Ah, dafa am maire bu ñu fal depuis combat bi commencé ba léegi bu liggéey lu ëpp li Barthélémy Dias defal Sénégal. Wala Barthélémy Ndakaaru bokkul ci Sénégal? Khalifa Sall li mu defal fi, lan la fi Ousmane Sonko defagum? Wax ma ko, lan la fi defagum? Mu wax menacé sama rakk la, aw maag moom benn problème, mais dafa laaj pour mu déglu, dafa laaj mu déglu, déglu ay kilifaam, déglu ñi ko doon gunge. Benn am na ñu mu àndaloon ñoo xamante ni bugguñu kenn mer ci Sénégal. Bu leen dégloo, ah, dina gouverner, mais bu leen dégluwul, xoolal na laaj Macky Sall mi fi tàmbali woon traque des biens mal acquis. Ñun soxlawuñu loolu fii Sénégal de. Xoolal, dañoo am pétrole, am gaz, am diamant, am or, am lépp lu Yàlla di defal nit ci kaw suuf ak réew yi raw ci àdduna bi. Yaa ngi dégg li ma la fii ñu toll nii, moom liggéey moo ko war, mais pas jàppaate, parce que loolu lañ doon xeex ak Macky Sall. Man loolu moo doon sama combat. Man dama doon xeex ak Macky Sall pour mu bàyyi sénégalais yi muy néewal doole, parce que bu la Yàlla joxee lépp nga mën a liggéey, am na loo xamante ni mën nga ci joxe ay exemple, ay institutions yu dëgër. Bi ñu ñëwee mooy numéro un, waruñu fi woon arrêté benn chantier. Amul benn chantier bu nekk Sénégal bu ñu fi waroon arrêté, parce que man bu ma wóoree ne yaa ngi sama biir kër sàcc samay milliards, nekk sama biir kër di tabax, dama lay bàyyi nga continuer di tabax. Boo tabaxee ba pare, boo tabaxee ba pare ba corps de contrôle yeeg institution yi ne ma kii moo sàcc nangam, mu nekk lu dëggu, ma ne sénégalais yi dossier yaa ngi nii, diw moo fi def lii, alalu askan bi la, ne ko foqet. Terewul sénégalais yi ñu ngay liggéey, jaaykatu ciment yi di jaay ciment, jaaykatu fer di jaay fer, camion yi yóbbu di yóbbu. Li mu arrêté Sénégal waru ko woon arrêté. Te xeex bi dafa amoon principe, mooy principe bu ay institution yu dëgër. Da ngay dugg ak jëflanteeg négocier, jëflanteeg Assemblée nationale, dugg fa, voter ay loi, tëggaat suñu institution yi, jubbanti police, jubbanti gendarmerie, jubbanti corps de contrôle yépp ba ñu jub xocc. Yaa ngi dégg li ma la après? Non, non, defuñu ko, defuñu ko. Dàggas ci dàggasante la ñu toll men.
Waaw, léegi nag xam naa suñu mbokki internet yi moom, yéen di ngeen comprendre Assane li mu bëgg wax fii lan la. Ndax yaakaar naa no mag daal boo jaaxaanee di saw, wóor na Yàlla loo saw ci sa kaw lay dellu si waat. Mais ndeysaan dafa jàkkaarloo ay ndaanaan, ku ci mel ni Umar Gueye sama doom baay, ak ku ci mel ni Sanjoogu. Non, dañoo am dégg-dégg goo xamante ni Sanjoogu nag daf ci am dégg-dégg bu garaaw fi Assane di waxee. Nañu ko bàyyi sax ak Sanjoogu mu wax ak moom tuuti, ñu mën a xam waxi Assane Diouf gi, li tax muy wax lan la. Nañ déglu Sanjoogu ak Assane Diouf.
Assane, waa macha Allah, li nga wax am na solo, mais man Assane, man bu ma la dégloo, xool la, bon, damay wax ne bon, Assane mi ma xamoon ak Assane mi may gis ni du benn. Man léegi dama gis ni Assane bu taxawu Dakar moom mooy wax ak ñun. Léegi da nga rejoindre parti ñoom Khalifa wala?
Man mosuma bokk benn parti.
Mais say wax quoi, loolu lay refléter. Loolu mooy feeñ ci penc bi quoi. Parce que bi kii di wax, yaa ngi indi comparaison Khalifa lu mu def Dakar, Barth lu mu def Dakar, yooyu yëpp yaa ngi koy indi. C'est que loolu moom mooy li nga xamante ni
Est-ce que damaa jóg rek dugal ci wax ji Barth wala si moom moo posé question bi?
Non.
Ma tontu ko.
Mais c'est que yow sa ci say wax.
Waaw.
Ak xam nga dafa am loo xamante ni bi daf ko wax ci biir wax ji. Maanaam su wane ni sa choix ñoom Khalifa la woon.
Parce que man Sénégal, déggoo li ma la wax, man Sénégal mooy sama choix.
ci njëlbéen
Kiy jariñ Sénégal, moom laay àndal. Ki defal Sénégal dara, moom laay àndal.
Kan moo defal Sénégal dara?
Mais kooku jarul laaj. Khalifa Ababacar Sall, li mu defal Sénégal mi ngi fii Ndakaaru tege fi.
Comme lan par exemple?
Barthélémy Dias li mu def.
Waaw, mais li ñu mën a teg bët, jëlal maire Khalifa, nga jël maire Pape Diop, nga jël Pape Diop bi mu nekkee maire. Kan moo gën a def par lu ñu mën a teg bët? Lu ñu mën a joxoñ?
Kan moo yow loolu Khalifa li mu def, Pape Diop defu ko.
Khalifa lan la def? Léegi lan def? Waaw, léegi damaa bëgg nga wax ma li Khalifa def.
Li Khalifa def bari na.
Waaw, wax ma ci leen rek.
Non, bari na.
Waaw, mais dama bëgg nga wax ma ci rek nga citer.
Ça da nga am da nga am xoolal, Xam nga doomu Ndakaaru nga.
Parce que xam nga bari na, c'est vague. Xam nga tey bu fekkoon ne tey dama la laaj ci Barthélemy.
Waaw.
Yaa ngi ñëw ak man directement ci solaire yi muy def ak et cetera, kii yeeg pavage yeeg yooyu.
Waaw. Kon yaa ngi lim.
Non, dama la bëgg a wax ne la léegi dama bëgg nga wax ma Khalifa lu mu def. C'est que bi ngay choisir yow, bi ngay choisir Khalifa.
Khalifa lu mu def. Khalifa li mu def mooy li nga wax léegi.
Lan la def? Comme lan?
Barthélémy Dias.
Non, Bas Khalifa la.
Non, mais déglul, mais déglul, mais da ngay déglu, da ngay déglu. Yow, Walfadjri bi nga fiy ñëw, doo woon Saa Njoogu. Sidi Lamine Niass moo defar Saa Njoogu mu nekk Saa Njoogu ba mën a jàkkaarloog nit ñi tey wax ak ñoom.
Damaa nekk Saa Njoogu, Sidi Lamine gis Saa Njoogu, soxla Saa Njoogu.
Non, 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 non.
Sidi Lamine bi may jël comédie la ma jëlee boobu, comédie laa.
Kon yaa ngi weddi say wax.
Comédie laa.
Yaa ngi weddi say wax.
Non, comédie laa am laa wax.
Waaw.
Comédie laa am, mu gis sama comédie, valoriser ko.
Waaw.
Moom daal di nangu ne lii may def mën naa ko.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Lu ñu bari nangu wutoon laa wax.
Waaw.
Est-ce que comprendre nga?
Waaw.
Gëmloo ma sama bopp, wan ma ne ma lii ngay def da nga koo man.
Waaw.
Kon loolu lu ne ci man la.
D'accord naa ci loolu.
Yaa ngi dégg? Loolu moo ma fi indi, parce que Sidi Lamine nekkul ni Daal ne diw neex na ma, naa ko jël ci télé bi, déedéet, mais dafa gis ni kii am na lu mu amee.
D'accord naa ci loolu. Mais D'accord nga ne yow D'accord nga ne toog nga ci télé bi ne Sidy Lamine Niasse li mu def ci man, d'accord nga lool?
Léegi man dama bëgg a wax nga wax ma Khalifa. Non, def na ci man.
Merci beaucoup.
Lu bari Bari.
Loolu la def. Formation boobu mu def ci yow ba nga mën a eggale ba tey mu jur Solution TV, ah. Formation boobu moom la Khalifa Sall def ci Barthélemy Dias ak njabootam.
Ñëwuñu ci Barthélemy,
Non, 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 école la, école liggéey.
Waaw, mais dama bëgg nga wax, xam nga xam nga xam nga waaw, muy ma wuy
Gis nga, xoolal, ça ça parce que du ma toog di la limal.
Non, dama bëgg, non, c'est que laajuma la lu bari.
Waaw, non, li nga ma laaj.
Mais dama bëgg nga ne ma.
Waaw.
Khalifa lii la def ba tax ma choisir Khalifa. Dama bëgg nga wax ma ci lenn.
Déggoo li ma la wax xanaa?
Waaw.
Da nga bëgg lu ëpp loolu.
Wax ma.
Bi Khalifa di campagne, xam nga lan la wax? Daf ne nit ki, ndox mi ak jikko yi, maanaam suñuy institution. Loolu boo ko defarul, mënoo defar réew. Xam nga Sénégal, Ousmane Sonko mënu ci dara, Diomaye mënu ci dara. Xam nga lu tax? Xam nga lu tax, Issa?
Lu tax?
Parce que nit ñi, tant que defarul leen ba ñu nekk ay nit, xam liñ leen di defal, lim leen di jariñ, kooku mënoo ci moom dara. Fi mu toll nii, xoolal boo wàccee fii ci mbedd mi, ñi toog fii ñëpp di jaay, xam nga xam nañ ne waruñu fee nekk, mais yow boo leen rombee da nga koy masla. Xalifa bi mu fi nekkee, loolu la doon jëflanteeg Sénégalais yi. Da ngay dem Sandaga, nga dem Ponti, nga dem naka lañ koy waxee fii, gaaru BRT bi nekk tey, mun fàtte naa tur bi, Petersen.
Waaw.
Li fa nekkoon yëpp, kan moo ko fa def pour organiser doomu aadama yi?
Lan la fa Khalifa def Petersen?
Loolu nga may laaj.
Non, man maa ngi fi woon, yow yaa ngi woon Amérique.
Non, man bu ma nekkee.
Khalifa bi mu nekkee nguur gi.
Man Da nga suufe nag.
Khalifa bi mu nekkee maire. Maa ngi fii, yow yaa ngi woon Amérique.
Da ngaa suufee. Da ngaa suufee parce que yaa ngi may wax yaa ngi woon Amérique.
Waaw.
Man maa porté combat wu Sénégal bi maye ndam li tey, te booba maa nga woon Amérique.
Déedéet, déedéet. Combat bi da non, combat, voilà, c'est que dafa wax beneen affaire, dafa wax ne moom moo porté. Non, may ma, parce que Aziz kii Assane dafa bëgg a wax ne yow combat bi ban année nga ci dugg?
Ban année?
Waaw.
Xamuloo ko?
Non, yow laa koy laaj.
Ban année nga toogoon di imiter? Yow, ban année nga toog di imiter Assane Diouf?
Non, dama ne ban année.
Non, ban année nga toog yow di imiter?
Année bi nga ciy dugg, ban combat nga porté?
Ma ne ban année nga toog di imiter Assane Diouf?
Non, yow laay laaj.
2016, 2017, ah.
2016.
2017.
Kañ la Pastef sosu?
Pastef mi ngi sosu 2014.
Kon donc moo la jiitu.
Non.
Kon da nga leen a fekk ci combat bi.
Non, jiituwuma. Jiituwuma. Ousmane Sonko ban année la juddu?
Yow bi ngay
Non, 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 dama lay gindi, dama lay gindi.
Boobu fekk na Pastef.
Non, dama lay gindi rek, dama lay dimbali ça, dama lay dimbali, bul nekk patriotu Pastef.
Non, du
Man patriotu Sénégal la. Non, dama lay dimbali, dama ne la Ousmane Sonko ban at la juddu?
Woo, Ousmane.
74.
Waaw.
Man maa ngi juddu 1971, maa ko njëkk ci combat Sénégal. Yaa ngi dégg? Nit ku nekk ak non, defal naa, non, defal naa, da ngay dem ci Pape Alé Niang mi nekk directeur RTS tey, nga wax ak moom kañ la Assane Diouf commencé wax ak kañ laa commencé xeex pour Sénégal. Da ngay dem nga yee Ndongolo wala nga yee Pape wala nga dem ci Pape Diouf waykat bi.
Déglu ma, man dama la doon suivre, may ma, dama la bëgg a
Bu fekkee yaa ngi ma doon suivre, doo poser yenn questions yi.
Déglu, déglu ma, man dama lay suivre. Assane, boobu nekkoo woon ci combat kii, da nga nekkoon ci combat Soul Biz, nga nekkoon ak ñoom Youssou Ndour ak et cetera.
Mais loolu combat la wala du combat?
Loolu ban combat la? Yow sa combat bopp la, nga nekk Amérique.
Non.
Di organiser say mbiri bopp.
Ça.
Après ci loolu nga am lu la naqari.
Ça.
Yow sa combat. Combat ñoom Youssou Ndour la woon. Dafa dévier.
Non.
Dafa wëndeelu.
Non, non.
Bi ngay soog a démarrer. Non, man dama la
non, parce que da nga suufee, da nga suufee.
Dama laa suivre nga
Man sama combat moo doon fexe ba yéegal Sénégal ci niveau bi mu war a nekk.
Politique bi dala cee dab.
Non.
Mais yow ba ngay soog a tàmbali.
Non, non.
Famille Ndour nga doon attaqué.
Ça.
Waaw.
Man bi may sol tisatu Ablaye Wade, di ànd ak suma bàjjan, di dem place de l'Obélisque bii.
Waaw. Waaw.
Boobu yow xamuloo luy politique.
Mais man ba nga tàmbalee combat ba nga tàmbalee combat laa wax.
Non, déglu, non, déglu rek. Combat.
Waaw.
Xoolal, dafa am gën a gudd loxo ak gën a gàtt loxo. Ñu la dàq xeex, dàq maa xeex, ñi ngi Sénégal, ñoo xamante ni kenn xamu leen. Isa xam nga loolu? Te bis bu nekk ñi ngi ci politique. Yàlla mooy yéegal nit ki ci yenn niveau yi pour ñu xam ko. Mais am na ñu ma gën a rëy làmmiñ, dàq maa xorom, nekk ci ginnaaw, gën a porter combat bi, def ci lu ci Ousmane Sonko deful.
Assane, dama ne yow sa combat da nga dem ba ci biir nga dévier, mais sa combat personnel la woon yow ak famille Ndour.
Saa léegi nangul naa la ko.
Voilà.
Nangul naa la ko. Xam nga lu tax ma nangul la ko? Ah.
Waaw.
Parce que ñi ma doon jàkkaarloo, ay sénégalais lañ. Comme ni ma jàkkaarloog Macky Sall, pour gàttal wax ji.
Waaw, ok.
Parce que temps bi du ñu may li nga bëgg ñu topp ko di ko kii.
Léegi nañu dem ñu ànd ak ndaw si maay, maa ngi fàtt na la tudd si waay xaritu saa njóogi bi, waaye ndaw si xaw ma naan Jóob, oh, fàtt naa tur bi. Anyway, xam naa su ngeen gisee di nga ko comprendre. Mais Assane Diouf après fi mu nekk nii dafa bëgg a defar image su Taxawu Sénégal daal, maanaam Khalifa Sall ak Bart. Waaw, maanaam defar seen image ci noonee la taxawee. Mais nag li problème bi mooy dafa feesagul place bi quoi, xamul nan la war a mën a jaayee image boobu noonu sénégalais quoi, parce que yaakaar naa li muy bëgg a indi nii di ko teg, yaakaar naa pour moom mu dugal ko ci boppam sax dina nekk problème, waxantu balaa mu bëgg koo dugal ci bopp li nga xam ne mooy sénégalais. Yow nga bëgg ne yow Bart ak Khalifa liñ liggéey, Khalifa lim liggéey, nga ni Yewwi Askan Bi lim fa liggéey, waaye nga ne Ousmane Sonko defu ko, wax la fi nekkee woon. Mais xam naa ne Assane Diouf mi moom gëmal na boppam moom ne li muy wax sax moom mënut a dugg ci boppam. Kon su ko bëggee dugal ci bopp sénégalais, yaakaar naa loolu erreur bu mag la. Waaye nañ ko bàyyi ak ndaw si Diop, ñu continuer ak moom ba tey de. Ñoom la ak waa Solution ak Walfadjri de, du yomb benn yoon. Gaa yu am dégg la jàkkaar lool Assane Diouf ay kakatar waay.
Yaa ngi wax itam gars yi dañu waxtaan, négocier ba jàmm dellu siwaat, mais Khalifa moomu négociation moom moo ko indi jafe-jafe yi mu am ba léegi nii, ndax ba ñuy wax waxu dialogue, gars yi dañoo taxawoon bañ ne duñu dem dialogue ji, ndax xamoon nañu ki ñuy jàkkaar lool kan la. Léegi moom le fait mu dem moo gënoon a tax yenn sénégalais yi bàyyi woon ko mu des ginnaaw ba waa ji mën leen devancer. Loolu tamit fan nga koy teg, fan nga koy dugal?
Waaw, mais loolu kay am na fu ma ko mën a dugal. Léegi ñi yor nguur gi ñoom dialogue wuñu.
Non, waxuma ne.
Non, li Khalifa Khalifa xam nga Khalifa li mu def Sénégal, il faut ñu leeralal ko.
Dialogue bi ñoom Mais lan la def?
Ok, benn ci fi xeex bi tolloo na, xam nga Yewwi Askan Bi, xam nga ko. Xam nga li Yewwi Askan Bi liggéeyal Sénégal, ah? Xam nga Yewwi Askan Bi kan moo ko tëgg? Xam loo ko de.
Bu ñu ko tëggee ba pare, après ñu dem ba ci biir ñoom ñu yàq ko.
Non. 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 Non, laaj ma. Non, laaj ma, da nga may man dama xoolal sa waaw D'accord.
Assane, ñun ñoo lay laaj pour nga tontu.
Kon non, mais da nga may laaj.
Xam nga mënuloo tamit ñu lay laaj ba pare ñu posé waat question.
Man mi xam fekkee néew ma la pour ma lay poser question. Yow dama ne la laaj ma.
Waaw, léegi Léegi Yewwi Askan Wi li ko tas.
Laaj ma, néew ma la ba léegi laaj naa la. Xoolal. Voilà.
Ñoom est-ce que bokkuñu ci li ko tas?
Yeewi Askan Bi li ko tas mooy am na yeneen politiciens yoo xamante ni dañoo bokk Yewwi Askan Bi, ku ci nekk am say ambition bopp, fekk Khalifa Sall ci ay ambition, ñu bëgg mu topp leen ci seeni ambition.
Mais au début woote wu ñu woon ci ambition yi ñu doon wax.
Non, parce que moo tax ma ne la laaj ma.
ñoom ñoo dem ci Macky Sall di négocier.
Léegi looloo tax ma ne la laaj ma, parce que Yewwi Askan Bi bi ñu koy tëgg dañu toog ñu ne élection législative ak élection municipale bu jeexee, ku nekk demal bàyyili sa baay.
Mais nu mu jeexee nag?
Nan la jeexee?
Ah, nan la jeexee, Assane?
Mais soxna si.
Barthélemy bi ngay défendre taxaw fi.
Waaw, mais non, nga ne.
Assane.
Barthélemy wax na fi Sonko il va pourrir en prison.
Mën nga génne vidéo boobu?
Mi ngi fi, li may wax j'assume, moo ko Non, J'assume.
Non, li ngay wax nii moom c'est pas vrai. Loolu moom Barthélemy musu ko wax.
Waaw, léegi Assane, Assane.
Barthélemy musu ko wax.
Ma benn laaj.
Mu ngi noonu. Kon su ko defee dañuy ñëw bàyyi ko mu ànd ak Betty. Yaakaar naa Betty la de, Betty Mbuub, ah waaw, ñu bàyyi ko mu ànd ak Betty. Betty tamit am na laaj bu am solo boo xam ne laaj na ko, waaye ba tey daal man mënaguma comprendre suma waa ji daal ba tey fan lay waxee daal ak li tax muy wax daal. Yow koo xam ne dee na ci politique ba pare, mënatut a nekk président de la République, fi mu nekk nii li ko dese ci àdduna mooy dem toog jaamu ci Yàlla. Assane Diouf daal nee na àndam ak Khalifa daal amul lu mu ci rëccu te amul pertement. Yaakaar naa nag ne mu jéemoon a assumer ay responsabilités am daal, ne maa ngi ci ginnaaw Bart te moom laa bëgg a fal mu doon président de la République 2029. Yaakaar naa daal loolu moo gënoon yenu maanaam quoi, te moo gën a dal xel daal. Te yaakaar naa dégg-dégg gi foofu la doon gën a yombe de.
Xam naa ni sama classe nga xamante ni seen dégg soriwut, suñ déggoon loolu sax seen xel dina ko mën a nangu. Mais lii Assane bëgg wax nii daal mënuma ko comprendre te man mënuma koo dégg, mais xam naa gars yi nag internet yi dinañ ko mën a dégg daal. Xëy na ñoom seen dégg-dégg mooy gën a fort suma dégg-dégg, waaye nañ ànd ak moom ak Betty, nañ ko bàyyi xel baax a baax.
Dafa mel ni Khalifa moom nga àndal, loolu moom nëbboo ko kenn.
Sénégal la.
D'accord, léegi bu fekkee ni code électoral bi, Khalifa âgé na, defe naa ni moom bokkatul, mënatul positionné wu pour nekk président de la République. Léegi ànd bi ngay ànd ak moom, est-ce que c'est pas trop risqué, wala da ngay ànd ak Khalifa def clin d'œil ba Barth, wala bu la orienté ci Barth nga dem ci Barth, d'autant plus que temps yi gis naa sa proximité ak ba Barth bi muy def bilan mi parcours am, nga ko nga nekk au devant de la scène. Lan la yow?
Parce que Barth suma rakk la. Ba pare bokk naa ci ñi nga xamante ni bu desee table ji kese pour mu jël ay conseils, man damay toog. Papaam xam na ko, yaayam xam na ko, mairie de Dakar tam xam nañ ko. Ba pare Khalifa.
Ànd ak moom du risque?
Ànd bi ma ànd ak moom amul benn risque. Parce que comme li ma tontu kii rek, amul benn risque, amul benn risque. Ci yéen la am risque. Parce que loo gis ci àdduna, xoolal, Senghor dafa jaar fii Sénégal, jaarale fi Abdou Diouf, jaarale fi ñeneen, jaarale fi ñeneen. École boobu mi ngi continuer ba léegi. École boobu moo indi Khalifa Sall ak Barthélémy Dias. Léegi man école boobu aw ma dara lu ma fay perte. Xam nga lu tax aw ma dara lu ma fay perte? Bis bu ma gisee ku def lu ëpp li Khalifa Sall def wala ku ëpp def lu ëpp li Barthélemy def, yee damay apprécier. Man Sénégal laa
Léegi lan mooy sa relation ak Barth ba bilan mi parcours am bi dama la gis ci kanam?
Sama rakk la, sama rakk la. Ma nekk conseil principal boo xam ne daf maa jox lii bu ma yëkkatee sama télé yee sama.
Waaw, fii nag moom li ma si gën a gën a gën a jaaxal mooy Assane Diouf nag dëgg-dëgg neexul ba neexul na, waaye yenu na ay dàllam nag. Assane Diouf nga xamante ni muy xeex ak Macky Sall, nee na moom amul kenn ku mu seqal problème ci Sénégal ba mu daj ko dul benn jëm rek muy Macky Sall. Te nee na dina ko xeex ba Macky Sall ba maanaam ba biir àllaaxira, ba biir àllaaxira. Assane Diouf looloo tax mu ne Macky Sall dinaa ko xeex ba biir àllaaxira, dama continuer di ko xeex ndax lim ma def ak lim ma teg daf maa naqari. Waa Assane Diouf nee na nag moom du woon moom ak Macky Sall personnel, waaye moom la woon ak état du Sénégal. Loolu de xanaa lu bees la de, xanaa barki de moo njaay la de, waaye yaakaar naa ne Assane Diouf ba muy xeex moom kenn la jàkkaarloo loon, te loolu la daan wax ne na kenn laay jàkkaarloo di xeex. Pourtant nag xeex bi ba muy tàng yëpp de, Assane Diouf pourtant nag da doon leeral de, da doon wax ne gars yi li ñuy xeex ak man li may xeex du benn, man sama xeexu bopp laay xeex parce que Macky Sall moo am lu mu ma teg, moom personnel, moom en personne moom laay xeexal, te dinaa ko xeex ba mu dugg ci biir suuf ci bàmmee la ma fekk ko fa di xeex ak moom ba àllaaxira ma fekk ko fi xeex ak moom. Maanaam Assane Diouf tey nag nee na musta xeex ak Macky Sall personnel ñoom ñaar, waaye daal état du Sénégal la doon xeexal. Xam naa nag loolu moom tey ci suba la woon de, mais du keroog ba mu nekkee ci xeex ba. Xam naa daal soppeeku gaaw na ay kakatar waay.
Macky Sall ak Assane Diouf du woon personnel. Macky Sall ak Assane Diouf nguuru Sénégal la woon. Voilà, comme Yàlla def na, xam nga li ñu naqari woon ci moom xeex nañ ko ba Yàlla jële ko fi. Xam nga Yàlla na ko Yàlla defal jàmm mook njabootam. Dafay laaj ñi nga xamante ni ñoo fi toog di suñuy rakk ñu topp leen ba li dal Macky Sall bañ leen a dal.
Waaw, léegi nag gars yi dama bëgg nag ñu dem ci fi nga xamante ne nag fa la xuloo bu métti bi nekk nag. Waaw, guerre bi dëgg diggante Assane Diouf ak ki nga xamante ni moom mooy Omar Gueye. Waaye wéy leen di continuer di abonné ci Khalil TV mbokk yi, dee leen ko amee di ko partagé. Léegi nag ñu dem nag ci xulo bu tàng bi nag. Xam nga nag ndeysaan sama doom baay moom dafa tàng ndeysaan, muy ñaari nit ñu tàng. Waaye Assane Diouf nag jamono ji nag moom yaakaar naa moo raw glace frigo moom fi mu nekk nii. Ku am loo bëgg a seddal moom booy ba nga dem ci Assane Diouf moom, parce que yaakaar naa léegi moom frigo la gën a jegeñ ne comme li nga xamante ni moom mooy tàng. Waaye Omar Gueye ku tàng la. Seen diggante ñoom ñaar metti woon na lool comme safara soo xam te dañ cee sotti pétrole. Nañ ànd ñu dem déglu ji ko mbokk yi.
Ñu ma ñëw ci question d'actualité, parce que actualité bi daa am loo wax loo xam ne lu jara bàyyi xel la. Da nga ñëw ci Sonko ak Diomaye, nga defal leen sa bilan wu bopp après 5 mois, parce que boo ne reddition des comptes bi ñu jàpp te loolu xam ne ci wàllu transparence ak bonne gouvernance, yow réew ma nga jugee noonu lay doxee, nit ñemewu fa lekk 100 francs bu moomal boppam.
Te muy dëgg.
Yaa ngi gis.
Te muy dëgg.
Tey jii taxawaay bi ñu am pour jubbanti réew mi, teg ko ci yoon ci 5 weer yi. Yow nga jël lépp fël-fële, Non, non, buñ bëggee liggéey, reddition des comptes warul am. Maanaam danoo war a liggéey rek feneti fàtte li fi xewoon yépp, mën a jàll ci li ci kanam.
Assane nga ñi mu wax mooy bu ñu liggéey.
Maanaam Assane yow Ak tey jii bi ñu ñëwee, li njëkk a def mooy ay réforme, parce que da nga ne danoo war a def ay réforme ci administration wala ñu def ko ci justice bi, mais ndaje bi gën a rëy ci politique ci réew mi ñu def ko fi, mais justice lañ ko jagleel.
parce que loolooy liggéey bi.
Pour ñu am ay institutions yu dëgër yoo xam ne dinañ ci mën a doxal réew mi. Loolu ci 5 weer, yow bu la doyul, lan moo lay doy, Assane?
Léegi ndaje boobu biñ bi gën a rëy biñ koy def, am na kàddu yu fi jaaroon avant ñuy def ndaje bi. Président de la République lan la waxoon ci justice avant muy falu?
Kan?
Que ni day génn ci.
Ci Conseil supérieur de la magistrature.
Mais les magistrats ont dit non na ko non.
Ñoom ñoo ko
Waaw, mais du question que magistrat yi, ñoom magistrat yooyu waxoon loolu, ah, ñoom ñoo fi nekkoon ci jamonoy Macky Sall. Dégg nga li ma la wax? Voilà. Te biñ fi nekkee moom terewu koo wax loolu. Magistrat yooyu, ah, warul tax moom mu des fa.
Léegi reddition des comptes bi, lu tax àndoo ci?
Reddition des comptes, reddition des comptes xam nga reddition des comptes du règlement de compte.
Rey doomu jàmbur dem toog nga ni non, bu ci kenn Non, règlement Doon am heure bi gars yi ñu ngi ci kaso.
Bàyyi ko xel. Non, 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 non.
Li xew ni ak assemblée bi xam ne Mais Assemblée bi ngay défendre.
Non. Fii li fi am yëpp règlement de compte la. Li tax Ousmane Sonko nangul dem assemblée nationale.
Mais assemblée bi ngay défendre, xoolal. Assane, dafa mel ni amatoo information, dafa mel ni amatoo
Non, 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 defal ndànk, defal ndànk. Munoo ma sorxo sorxo parce que yow xam nga li ma la wax léegi bi ñuy commencé. Nee naa la nee naa la sama numéro.
Non, non, bi ñuy commencé, mën nga ko wax ci kaw. Non,
Sama numéro bi ngay jël sax arrangé wu la parce que xam naa fi nga bokk ba pare.
Non, non, fi ma bokk comme fan? Waxal mu leer. Munoo wax fii laa bokk. Non, waxal mu leer.
Baye Fall bi.
Non, non.
Xoolal.
Non, non, xoolal.
Yow xoolal ak sa groupe yëpp Pastef ngeen.
Voilà. Non, non, li nga wax amul, li nga wax amul wax boo bu see gis benn ndaje Pastef wala bracelet Pastef bu ma takk.
Pastef rek mooy seen affaire. Xam nga, xam nga.
Non, non, mais daa am fu mu taxaw. C'est-à-dire que boo waxee loolu di ko sànni nit ñi naan ni waa Pastef amul ku mën a wax ni Omar Gueye Pastef la bokk te man bokkum Pastef. Billaahi, barke yonent bi.
Xam nga, xam nga.
Ma bokkoon Pastef nga xam ne maa mën a politique.
Xam nga man dama xam réseau bi nu muy doxe. Réseau bi, ah, dama xam nu muy doxe.
Man xamoo dara ci réseau parce que tu es un homme de réseau.
Dégluwoo, boo dégluwul rek waxtaan
Parce que boo ñu bëggee atte de, maanaam daf ñu bëgg a atte ci boppam ak jëmmam, mais du ko
Non, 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 ba léegi boo dégluwul rek doo xam fu wax ji jëm. Man dama ne la dama xam réseau bi nu muy doxe. Xam nga, jiitu ci ñëpp, jiitu la ci yow. Gis nga.
Non, non, man nekk.
Man Omar, ci plateau nga toog, da nga am gan, n'est-ce pas?
Yeggaleel.
Ah, da nga am gan. Yaa ngi dégg? Te li ma la wax doo ko dindi, mu neex la mu naqari la. Xoolal, mën naa la génn léegi, génneel la presque 100 vidéos yoo xamante ni yow amul kenn koy défendre ci kaw Pastef. Pastef rek ngay défendre. Te muy dëgg. Comment kooku après la. May ma loolu rek, man maa lay tegaleel say vidéo.
Non, génneel.
Man réseau bi maay borom. Xoolal, di nga ko gis. Balaa, xoolal, su ma génnee fii.
Boo génnee nga génnee lu la neex.
Barke Seydina Mohamed, bu ma génnee fii.
Boo génnee, xoolal, boo génnee nga génnee lu la neex.
Omar, Omar, déglul. Waaw, mais déglul.
Man du ma ñu napp de.
Waaw, mais déglul. Man déggoo li ma la wax.
Assane, man du ma tapet de.
Xoolal, yaa ngi lox.
Non, non.
Yaa ngi lox.
Xoolal, lii de Léegi sama loxo laa yëngal di wax.
Yaa ngi lox. Yee, non, yaa ngi lox, yaa ngi lox, yaa ngi lox, yaa ngi lox. Li ngay oh my God.
Bul yàq émission bi, may ñu yeggali quand même.
Man, you better be quiet. Noppil.
Mais quand même.
Noppi.
Waaw, ñëwal.
Noppi dafa baax.
Eggali. Assane, eggali ñu tëjee.
I'm telling you one.
Waaw.
Benn.
Eggali.
Ah, bu ñu làkkaat anglais de.
Benn, benn. Yow, sama fit ak sa fit yow bokkuñu sax autoroute bu ñuy jaar. Loolu moom def ko sa bopp léegi, bul ci nekk sax di percer di indi ay kii.
Assane, eggali fi nga nekkoon.
Voilà. Léegi li ma lay wax mooy, xoolal, booy wax ak man, da ngay wax ak man.
Assane. Assane. Assane.
Mais di wax di tudd yeneen tur yoo xamante ni ñooñu waxuñoo ak yow.
Assane, Assane. Assane.
Loolu du professionnel du Waaw, mais waaw, mais waaw.
Parce que yaa ci tudd Pastef mi ci yoonam
Maa la ko ñaan.
Waaw.
Eggalil sa dernier point.
Voilà.
Ñu tëj rubrique bi, jeex na.
Léegi, ça.
Ayca, ñu génn foofu. Lan ngay tàggatoo?
Yeggaleel, waaw.
Looy tàggatoo?
Yàlla nañu Yàlla defal jàmm.
Amin yaa rabbi.
Defal ko waa Sénégal.
Amin yaa rabbi.
Ba pare di wax sénégalais yi ne leen man ay jëf laay ànd ak nit, du ma ànd ak nit ci ay wax. Képp koo xamante ni natt nga ne Assane Diouf ñii mu àndal jëfuñu fi dara, xamal ne sama intérêt bopp moo ma fa yóbbu. Képp koo xamante ni itam gëm nga ne am na benn maire ba ñu fal 2022 bu liggéey lu ëpp li nga xamante ni ñii ma àndal ci la ñu nekk, bu la neexee nga xalaat lu la neex.
Khalil TV, mbokk yi, seen YouTube bu bees tax bu leen dikkal, fas yéene ñëw nag ànd ak yéen ci ay programme yu doy waar yu mucc ayib na ci lu jëm ci wàllum politique, débat, société, religion, culture, sport, Mbokk yi, yëpp ay programme li yoo xamante ni fas yéene nañoo ñëw ànd ceeg yéen. Khalil TV di Pan African TV bi nga xam ne mbokk yi moo leen ñëwal ci jamono. Kon nag mbokk yi, dee leen abonné, waaye itamit dee leen koy partagé. Bul fàtte nag bouton notification bi nga xam ne moo lay may saa su nekk suñu bépp vidéo bu ñu dugal di nga ko mën a jot ci saa si.